Yàq l'islam, yàq diine. Diine bu ma nee diine sax, dañ ma nee général. Valeurs yi la ñuy yàq. Moo tax boo xoolee seen film yi, wax yu vulgaire la, jëf yu bon la. Léegi da ngay seetaan sax film Sénégal yi, nga gis acteurs yi nga xam ñoo daan jouer Daaray Kocc bu njëkk, di ay acteurs yu crédible, di jouer pour yeete. Dañ leen di dugal léegi ci film yoo xam même boo leen seetaan da ngay gis ni ñoom ñi ngi jouer affaire pour am xaalis de, mais qualifié wuñ quoi, nekkuñu à l'aise.
Waaw, ci loolu.
Waaw, seetaan naa si benn film, gis si kenn ñoo xam te ñu complot ray benn nit. Biñ ko rayee ba pare, ñëw ci dëj bi, kenn ku ne sol lu ñuul, sol seen veste yu ñuul. Yaa ngi dégg, toog di waxante noonu. Mais acteur yi da nga koy gis xam ne kii intérieurement Intérieurement normal, parce que mi ngi joué loo xam ne xaalis a tax, mais lii du ay valeur am.
Wallaahi. Dëgg la, dëgg la, wallaahi. Man yenn saa yi damay poser question: est-ce que CNRA mi ngi seetaan télé yëpp, surtout nag série yi? Parce que am na yoo xam ne saaga direct.
Xam nga, dama def benn affaire.
Cëru góor ak jigéen direct.
Xam nga Xam
tudd la ñuy defante direct. ci télé, ay xale toog di ko seetaan.
Xam nga CNRA Xam nga CNRA, ñun Sénégal, li ñu rey mooy sunu institution yi, institution yi politique la.
ci ay heures yoo xam ne.
Waaw, maanaam dañ koo samp pour politique. Gis nga yooyu noonu, CNRA mi ngi koy xam de. Mais faalewu ko, yoonam nekku ci. Xam nga fan nga ko doon xamee? Émission bi tey naa waxoon benn kàddu bu ñàkk teggin ci chef de l'État, balaa émission bee jeex ñu yóbbu ma suba.
Ah, doy na waar.
Te série yooyu, télé yéen ko yóbbu mu ëpp audience foofu Asfiyahi.
Waaw.
Dégg gis nga Asfiyahi nga yaakaar ne amul audience ba naam. Tey naa émission bii rek ma waxoon benn kàddu boo xam te ni, xoolal, offensé naa chef de l'État léegi nii, wala ma wax loo xam te ni day yàq politique am moom personnellement. Tey ñu jël si ma, ñi ngi seetaan lépp. Mais le problème mooy doo xam financement yi fan lay jógee.
Doy na waar.
Télé bi ñuy jël, xaalis bi ñu lay fay yow borom télé bi. Ah, nga yàq sa population. Acteur bi ñu jël di la jouer lu bon, nga yàq loo xam te ay génération nga yàq. Te yow li nga ciy gagné du la jëriñ dara. Amul benn acteur film boo xam fay na la loo mën a jënd kër tey, amul.
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Amul benn acteur film bu ñu la fay tey loo mën a jënd 4x4 bu bees tàq, amul.
Koo ci desal boo moytuwul mu ñaan la paas.
Ah. Théâtre kat boobu, kii Ibra Italien.
Waaw.
Non, dama ko mës a dégg mu wax benn affaire bu am solo. Nee na dafa am benn rôle bu ñu ko doon joué loo. Tegal ko 50 millions. Rôle bi mooy lan? Mooy sa jabar day nekk di julli, di kàbba, di julli, yow da ngay génn si néeg ñëw topp si ginnaaw mu jiite la. Xoolal, pour sa jabar jiite la. Mu ne leen déedéet, du ma ko def. Loolu xalaatuma koo joué. Mais loolu dévaloriser l'islam la. Na góor ba noppi dañoo bëgg a yàq règlement wu Yàlla ne kilifa mooy góor, mooy kilifa. Déjà ku jigéen gi comme jiite na la julli rek, yow yaay jëkkëram, yow léegi yow yaay jabar ji léegi.
Laa ilaaha.
Mun leen 50 millions lañ ko tebal, soxla woon na ko, mu bañ ko.
Wallaahi.
Mais yombal xiyaam, 50 millions mooy lan?
Wallaahi.
Yombal xiyaam ngi ñëw.
Wallaahi, àdduna.
Ba noppi yow nga yàq benn jikko boo xam te ne ëllëg da ngay génn àdduna dee.
Wallaahi.
Jikko boobu di la topp ba yombal xiyaam.
Wallaahi lazim, ñu koy xoolal say doom.
Waxuma la sax xoole say doom, mais bàkkaar bi yow jaamuwoo Yàlla lu la mën a yóbbu àjjana, nga war a dee bàyyi fi ak mbonte goo xam te ne day yóbbu ci sa compte lu bon ba yombal xiyaam. Loolu àdduna jar na ko?
Wallaahi, dara jaru ko.
Ba noppi alal ji nga ko fi bàyyi, da nga koy bàyyi ak ñoo xamante ni dañ koy noose.
Wallaahi.
Di ko pasar pasare.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ah.
Lu doy waar la.
Waaw.